Ya Rasulullah, ya Habiballah.
Mbokki jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Si ndigalu sanga bi Maulana Mouhamed Nabi ibnu xalifatullahi fil ardi Maulana Mouhamed Seeni Gueye, mbooloom Nabi Allah di leen woo si ñetti bési lislaam yu màgg. Jeudi 28, insha Allahu rahman, di yemoo guddik Laylatul Xadr. Laylatul Xadr guddi la goo xam ne jaam bu ko si Yàlla nangul, mel ni ne jaamu nga sa boroom lu tolloo 1000 weer. Vendredi 29, insha Allahu rahman, di yemoo jullik fay faat. Jullik fay faat nag julli la boo xam ne jaam bu ko Yàlla nangul dana la jéggal mbooleem rëcca-rëcca yoo amaloon sa julli faratay. Danañ ko amal ca mosquée de la Divinité, di sàkku kenn ku ne buy ñëw si jumaa ji mu àndaale yére bu weex. Bu ñu demee nag ba njeextalu weeru koor wi itam, danañ fa julli it si mosquée de la Divinité ci waxtu 9h30. Kon julliti Yàlla yi, mbooloom Nabi Allah ñu ngi leen di yëgal bési lislaam yooyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ya.